Jërëjëf, jaa ngeen jëf Ablaye Diop, Yacine Pouye, internautes yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Kontaanaat di ñëw di ànd ak yéen passe partout sama waa ji.
Namoon naa la sama waa ji.
Naka nga def?
Sant nañ bu baax a baax.
Ay, xam nga rek ñu ngi woon ci fachikoor yi.
Màggal gi.
Nekkoon ci waar wi, xam nga bu sëñ bi soxlaa moom tarkal la dañuy teel a bàyyi. Am nekk ci yëfi sëñ bi. Sëñ bi peuple bee yem. Ak ñi nekk ci à l'étranger, bu ñu soxlaa damay bàyyi lépp wuy ji leen te ñëwaat.
Yaa ngi ci yoon de. Ñu ngay ziar bu baax a baax a baax, di ziare.
Ñooñu ay priorité lañ.
Di nuyu auditeurs yi. Di nuyu internet, di ziar ñëpp. Di leen ndokkal ci màggal gi. Di ziar kilifa diine yëpp. Waaw, suñu waaji nag moom nuyu nañ ko, nuyu ma ko bu baax a baax.
Tanti Maam borom daaru kenn du Yaa ngi dégg li mu wax lépp ci réew mi.
borom daaru. ziar nañ ko bu baax a baax.
May wax ni Aba ma muy waxal ñëpp di ma envoyé waat Aba jëwriñ la kii, Aba bi muy waxal kilifa la. Man tekki ma daara, jëwriñ Aba la sëñ bi di waxal.
Du Aba no stress.
Ñi di ma ko envoyé waat, waaw, jëwriñ Aba. Donc ñu ngi koy ziar bu baax sama sang bi maam Thierno borom daaru, yàlla na yàlla defal ko jàmm. Dégg nga li mu wax ci sinap bi. Nee na sinap bi nañ ci maytu filtre yi. Waaw, sinap di melastiku nañ ko moytu.
Ak di wengal.
Ak
Sinap yoo xam te ne saay.
Bi nag li mu tere lépp naa ne moom du ñàkk bu mu paree fi woo ko.
Am na benn woykat bu may gis yenn saa yi muy sinap di souhaiter anniversaire, waaye bu defee sinap ba def ci filtre yi ba.
Li sëñ bi tere yépp moom xam naa ne soo paree dinaa ko woon ne ko waaw, man yàlla may aaya, man yàlla ma sëñ bi di aaya. Donc ma pare laaj ko parce que ñu ngi siyaar di kontaan ci partenaires yi nga xam ñoom la ñu àndal. Waa kër Serigne Touba Fall et frère nga xam ne ñoo ñu indil boobu gaam nga xam ni mooy gaam bi yëngal réew mi. Wax naa ni muy yoo, muy mbóot, di lépp rek loo xam ni weñ, lépp rek loo xam ni daf lay sonal ci biir fi nga xam ni fa nga nekk, muy sa kër, muy sa bureau, fépp rek foo ne da lay tàqaleeg moom ba noppi. Bu ko fa dàqee wala mu rey ko ba mu dee, da lay bàyyil xet gu neex goo xam ni tarkalla yow da nga koy am ci pompe yi, ci garabu yooyu ak xeeti baax baax yooyu yëpp nga xam ni waa kër Serigne Touba Fall et frère ñooñu ko indil. Rawatina ak saabu bi nga xam ni moom mooy King, saabu bi nga xam ni xet gu neex ka ca ne, saabu bi nga xam ne muy def satin bi, na mu koy raxasee ba mu set wicc. Waaye tarkal la soxla woo sax di diw nag, ndax boo paree naayi naay gi ngay naay naay doo bëgg dara lu ko yàqal. Boobu portable bi nga xam ni mooy téléphone bi nga xam ni tey ñun ñëpp moom la ñu dosantee. Wax naa ni moo gën a yomb beneen bu bees boobu génn fat ñëpp sonal leen mi woon bee ko gën a yomb, batterie moo ko gën a wow, ay photo moo gën a leer, maa ko wax. Ma 14 lañ ci indi, xaw ma luñ ci indi, suñu yoon nekk ci, ñun mi yoon lañ wax.
Maa ko
Ñun mi woon lañ wax. Donc tarkal lépp rek loo ci bëgg am na ci, te prix ba yomb na lool. Nooy na bay bëgg dee. Optique Vision, gis nga li mu def ci màggal gi. Li mu defati ci màggal gi laay wax.
Te lañ dëkk.
Promotion bi.
Te lañ dëkk.
Ubbi ay bitig yu bees. Prix ya yomb, maanaam képp rek koo xam ne da nga doon màggali, boo jaaree Optique Vision Plus Sénégal neexal nañ sa màggal, leeral nañ sa yoon, wàññi la prix bi tarkala. Ñoom itamit yàlla na seen jàmm yàgg, suñu partenaire lañu.
Gën a gis.
Ayca, nañu dem ci xalaas bi nga xam ne moo njëkk.
Gars yi di ma laaj Ndiaye, Ndiaye mu ngi ci congé ba.
Ndiaye ngi noppalu ko.
Waxal Ndiaye mu ñëw tamit nag.
Ndiaye moo kumbaaw ànd. Lune de miel.
Gars yi di ko nam. Ñu ko nam foofu.
Lune de miel Lune de miel lin ak safru la lune de mielaat.
Ndiaye ma nga congé. Yéen ñi du wax na ma ànd ak Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye ma nga congé.
Yaa ngi noppalu ko de.
Ma ngay dallu fii la ñu bàyyee Waaw.
di def lu ko saf. Fël fëlaale. Bërki dem dama ko woon ni ko Njaay ci loo nekk ak foo nekk, mu envoyé ma vidéo boobu. Maa tay ba tayaatoo ki.
Mooy man bi muy nekk couloir wala.
moom Njaay Njaay ngi ci li ko neex de, waaye xam naa dina ñëw fii woo koŋ jeex noppalu ko wul. Ay nañ dem ci xalaas bi.
Aba. Alerte.
Urgence.
Urgence, urgence kay, urgence absolue. Waaw, xam nga fan yi yaa ngi dégg bon coowal dem hôpital wasin ñàkk sa bakkan, sa doom ñàkk bakkanam yooyu. Xëy na boobu sax après kiiwaat nañ ci, mais ndaw si dafa ëmb toll ci 32 semaines su ma juumul, dina ko wax ci audio bi su fekkee ne dama juum. Hôpital bi muy suivre mu dem fa barki dem visite, ñu ne ko liquide bi nekk ci sa biir bi nga xam ne moo tax xale bi di am force ak yooyu, liquide bi dafa jeex. Léegi il faut ñu opérer ko, génnee doom di dugal ko crèche. Ñooñu bind ko këyit pour mu dem beneen hôpital. Mais gis nga Aba, à partir de là ndaw si man hôpital yi ma xam Dakar yëpp dem na fa yëpp nag. Fii amuñu place, fii amuñu crèche, fii nangam nangam. Bi mu mujjee dem ci li mu wax nee na pour ñu débarrasser wu ci moom dañ ne ko demal hôpital Fann. Nekkat Aba hôpital Fann amul maternité. Mi ngi war a biiram ak liquide bu jeex nag.
Nii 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 nii.
Nii may wax ak yow nii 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 nii. Clinique la mujjee, ñoo ñàkk 900 000 caution.
Mooy ci ko amul benn liquide.
Déglu.
Man de dama am cas urgence. En fait, dama nekk en état grossesse de 32 semaines 3 jours dem, mais tey 32 semaines 4 jours lay doon. Léegi nag dama dem hôpital bi ma suivre, district sanitaire bi nekk Yëmbal, ñoo ma doon suivre depuis début de grossesse. Léegi ñoom démb dama fa demoon, waroon def écho, ñu def écho bi, ñu ne ma liquide bi yor bébé bi moo jeex ci biir bi. Donc bébé bi, affaire bi risque la daal. Léegi bébé bi fi mu nekk nii dafa faible ba amatul force. Donc ñu ne ma foog opération ñu mën a génnee bébé bi dugal ko crèche. Depuis démb ci 9 heures ak fi may wax ak yow sëñ bi laa génn suñu kër ba léegi fi ma nekk nii j'ai mal, j'ai mal, sama biir bi day metti. Daw naa hôpital yëpp, barki Yàlla, j'ai fait le tour des hôpitaux, mais ba léegi nanguwuñ maa jël. Daw naa ba sonn. Dem bu ma jógee district sanitaire bi nekk Yëmbal, ñoom dañ ma bindal, ñu ne ma ma dem camp marin bi. Ma dem, ñooñu ne ma ma jubal Roi Baudouin bu Géejawaay. Léegi bi ma demee Roi Baudouin, ñoom dañ ma jox calmant parce que mënuma daal, sama yaram bi mi ngi metti, j'ai mal. Ñoom dañ ma jox calmant, ñu bindal ma, ñu ne ma direct ma jubal Abbas Ndaw. Après ma jubal direct Abbas Ndaw, ñooñu ne ma que seen crèche bi dafa fees, ma jubal Polyclinique. Ma dem Polyclinique, ñoom ñu ne ma que seen laboratoire bi dañ ko war a defaraat. Ñu ne ma daw Gaspard Camara. Ma daw Gaspard Camara, ñooñu ne ma que am nañ crèche, mais crèche pour xale bi lañ amoon. Depuis ça ñoom ñu ne, ñoom it ñu bind, ñu ne ma ma daw principal. Arrivé à principal, ñu ne ma ñoom tamit amuñu place. Ñu ne ma dem IASO. Ma dem IASO, waa IASO ñoom dañ ne ma dañuy xool papier bi delloo ma. Ñoom dañ ne ma directement ma dem Fann. Léegi man, ce qui me fait mal de plus, dama jóge IASO ñëw Fann, ndekete maternité amul Fann. Loolu moo ma gën a métti. Ñu ne ma ma dem Fann. Ma ñëw Fann, taseeg benn docteur, maa ngi ci biir taxi bi ak ñi ma àndaloon, sama borom kër ak sama grande sœur yi. Léegi dama ñëw ba Fann, ñooñu ne ma fii amul maternité. Léegi imagine un peu, ñooñu ne ma nañ dem Nabil Choucair ndax situation biñ ma gisee. Ma dem Nabil Choucair, ñooñu ne ma ñu dem, ma dem CTO. Comprendre nga? Léegi imagine ñaata hôpital, j'ai fait le tour des hôpitaux, ba léegi impossible. Te man fi ma nekk nii j'ai mal, je risque non seulement de perdre mon bébé, ba pare man mën naa ci ñàkk sama bakkan tamit en même temps. Ngir Yàlla ak yenent bi, boo leen ma ci mënee jàppale avant que ça soit trop tard. Dama dem, ñu ne ma am na benn clinique bu nekk ci deux voies yi, foofu laa dem encore. Ñooñu tamit dañ maa visité, ñu ne moom ñoom mën nañ ma jël de, am nañ crèche bi, am nañ yëpp. Ñu ne ma waaye damay def caution bu 900 000, ñu soog maa laal. Te man amuma moyen, sama borom kër amul moyen boobu. Léegi ñoom dañ ne ma ma joxe 900 000 caution, ma préparé crèche bi par jour 100 000, ba pare durant 2 mois lay doon parce que bébé bi dafa ndaw, grossesse bu 32 semaines la. Nee nañ foog ñu téye bébé bi 2 mois. Léegi man je sais pas quoi faire.
Dégg nga ba y a problème nag, y a problème parce que bon, déjà maa ngi jot ay réaction ñoo xamante ni ñu ngi ci milieu santé bi, mais gars yi xëy na am na lu ñu ci daw. Waaw, parce que li may gis nii, kii ne ma surtout si tout n'est pas réuni, personne ne va s'engager. Qui est fou, personne ne va aller en prison.
Mais lan moo tax léegi, lan moo tax kenn du engagé wu toog ak moom, wax ko, woo borom këram, woo ñëpp, ñu wax yan risque moo ci nekk? Ñoom bu fekkee ñoom ils sont aptes pour ñu opérer ko, ñu opérer ko, mais di ko jël tamit di ko wër-wërloo, c'est irresponsable quand même.
En tout cas
Dañ ko jël, ñu bàyyi ko mu toog, ay kilifaam toog, ñu wax li nga xam ni moo ci nekk ci ay risques.
Waaw, te fi mu nekk te loolu yaakaar naa moo gën. Parce que buñ ko bàyyi muy jaabante nii ba xëy na ndogal, maanaam Yàlla tere dara fekk ko ci wala mu fekk ci doomam aussi.
Non assistance la de.
Coow lay indiwaat.
Non assistance la de.
Waaw, coow lay indiwaat. C'est Sénégal da ngay gis, waxuma la sax kii ëmb nii dem hôpital ñu bañ ko jël, mais nit dafay accidenté sax, sapeur jël blessé bi di wër ak moom hôpital yi, foo dem duñ ko jël.
Ñi fees wala ñi naan dafa danger, amuñu lii, amuñu lële.
Foo dem. Lu doy waar. Kii daal Abba, bu ñu ko mënee dimbali, bu fekkente ni ba le ministre de la santé am nañ liggéey nag de, ñii gouvernement bees bi.
Man waxi ministre man dama cee noppi.
Am nañ liggéey li da xaar xaar, xam naa fi nga jëm, xaar ma ñëw.
Man damaa maanu ci ay affaire ministre yi de.
Le ministre de la santé, ministre de la femme, nañ dimbali ndaw si, ñu xool hôpital bu ko jël, ñu jël ko en charge. Bu fekkente ni dañuy génnee xale bi, sauver yaay ji, d'accord. Su fekkee mën nañu sauver xale bi ak yaay ji, nañ ko def te Yàlla tax. Yëglu na nag, buñ fi xëyee suba dara xew fi, waxoon nañ ko. Waaw, léegi lu tax nga dangaa man ci mbiru ministre yow?
Mais parce que man maa maanu ci yëfi ministre rek.
Nag Abaa nag naa la wax ñaari mbir.
Noppi naa ci fi ministre de. Xalaas gi, bu dee am nga yeneen xalaas nga indi ko, bu dee amoo yeneen xalaas nga wax ma, parce que ci football. Bu dee ci football la ñuy wax.
Waaw.
Moo ni on ne change pas une équipe qui gagne, football la ko wax.
Dañoo change équipe bu gagné.
Je n'ai rien contre ministre bii ñu fi teg nii.
Diatara.
Grand bi, waaw, grand Yankoba. Mais Matar, ah, compétition bi toll nii, waaj a dem coupe du monde. Matar gunge ñu jël coupe d'Afrique, yóbbu ñu coupe du monde, ñu war a football ji.
À quelques mois.
Macky ak ay caprice wala Amadou la.
Xawma ko.
Amadou daal ak Macky ak seeni caprice.
Dama lay wax ñaari mbir nag de, Aba. Dama lay wax ñaari mbir nag de. C'est-à-dire que ñun ci lu ñu fekkee ñun, man wax dëgg Yàlla xaw ma Matar Ba, musuma koo gis, musuma toog moom.
Man xam naa ko. gis naa toog nañ toogaat.
Mais dama ne
Daas ba sax xam naa ko.
Dama ne Ci lu ñu fekkee ñun.
Modou Ngom ñaar. Damay xarit lañ.
Ci lu ñu fekkee. Li Matar Ba def ci sport, wax dëgg Yàlla kenn xamul lan mooy motivation bi, mais au moins mënoon nañu bàyyi ba coupe du monde bi passé.
Ah, baax na.
Fi mu nekk nii sa waay, yow balaa kii di dugganteeg joueurs yeeg dirigeant yeeg nangam ak nangam, coupe du monde bi egsi. Yow ñun ñoo ngi wax équipe bi pare ko, ñun nga ñëw génn ñu suñu kii ba.
Ñun Yankhoba du ñu am temps miin ko.
Ña démission sax dañoo bari.
Ñun Yankhoba du ñu am temps miin ko.
Ndoye Bane démissionné na, nee naa ko wax, démissionné na. Moom Bàyyi na équipe bi.
Ndoye bàyyi na. Neel Ndoye bu bàyyee na ma fekk si de. Waaw, man bàyyi naa bu yàgg, mais Yankhoba du am temps miin ñu.
Ndoye bàyyi na.
Mais gis nga Yankhoba munu Yanko, ah, yàlla na yéen bi woyof. Yankhoba, yàlla na yéen bi woyof.
Ah, xëy na gars yi seen pétition bi Macky dina ko dégg.
Yankhoba, yàlla na yéen bi woyof.
Moom lay wax nag, Abba Kaam wax na gars yi dañoo xool nag de.
Ñan?
Gars yi.
Ñan?
Yenn saa yi nga jël décision yoo xam ne du nen de.
Ma ngay sosal yaa Yankhoba. Xalaas bi ci topp lu mu wax. En tout cas daal, en tout cas yàlla na yéen bi woyof ci moom, yàlla na yéen bi woyof ci moom, et que li Matar commencé woon yëpp mu yeggali ko.
Yaa ñoo bokk
Mais vraiment, c'est pour la première fois man ci histoire ay ministre bu ñu falak bu ñu folli, ma gis toile bi, maanaam ci réseaux sociaux yi yëpp kenn d'accordul wàcc gi Matar. Dafa mel ni Matar rek la ñu wàcc, kenn d'accordul wàcc gi Matar wàcc, ndax vraiment gis nañu liggéey bi bu demoon ba opposant yi, opposition yi sax di bind ay note ak di bind ay poste di ko wax ni ko vraiment tu étais le meilleur bi waroon nekk ci poste boobu. Donc foog naa ni, mais nag àdduna ak looloo ànd. Gouvernement moom ak nguur moom ak changement ñoo ànd ak dindi kii teg kii.
Comme quoi.
Mais on est de tout cœur ak moom.
Fu ñu la teg. Fu ñu la teg. Liggéeyal wala leen liggéey.
Lii mooy Lii mooy mérite bi.
Jeex na.
Lii mooy mérite bi, mooy boo wàccee ñu ne pour lan mu wàcc. Lii mérite bi. Ministre yi wàcc yëpp, vie vent non commenté. Matar Ba rek la moo, macha Allah, macha Allah, am na solo. Léegi nag c'est bien pour ministre bi fi toog, parce que dina xam poids bi nga xam ne moom lañ ko Et que dina liggéey bu baax a baax.
xaar.
En tout cas ñu ngi ci ginnaaw ñun képp ku ñu fi teg, parce que sport bi moo ñu ñor, football bi réew mi ñu ñor. C'est très important. Xalaas bi ci topp.
Aba, Cap Vert lañ jëm. Cap Vert, gis nga image yi, Aba, lu doy waar.
Ñii ay boy la yuy dem wala boy la yuy ñëw?
Waaw Aba, ñii dañoo jëloon gaal pour dem Espagne. Dañoo jóge Sénégal dem Mauritanie, jël fa gaal pour dem Espagne. Gaal ga teere ci Cap Vert. Gis nga Cap Vert rek Espagne ñu kii wante.
Ñii ay Cap-Verdien lañ, ñii ay espagnol lañ.
Léegi nag.
Dañ sori.
Loolu garaawul de. Li si garaaw mooy gaal dafa amoon 21 personnes. Diggante ba ñu déparé Mauritanie ba gaal gi leen teere ji Cap Vert, seen moteur yàqu na ci biir gaal gi, nit ñi dee nañ ci biir gaal gi, ku dee ñu jël ci ndox mi. Boobu des huit personnes, huit ñoo teer Cap Vert.
Ci 21.
Waaw, léegi nag am na ay Sénégalais ñu dëkk Fuuta ak ñu dëkk Tamba ñu dee nag moom ba léegi, parce que ñii nii ñi nga xam ne ñoom gis nañ leen, dañoo nekk ci benn choc d'abord, benn mooy seen olof setul. Donc pour ñu xam effectivement ñi génn àdduna yan Sénégalais lañu et puis fan lañ dëkk, xëy na dinañ ko topp fii ak heure yi di ñëw bu ñu stable ba mën a wax. Mais ñu dëgg ki nga xam ne moom moo nekk ak ñoom ca Cap Vert.
Ayca.
Waaw, lii nag image yi ma leen envoyé yéen waa Xalaas nag, image la yoo xamante ne fii ci réewum Cap Vert dafa am ay Sénégalais yoo xamante ne yu fi teer la ci benn gaal. Waaw, ñoom nag ay clandestin la ñu woon yoo xamante ne Mauritanie lañ déparé. Waaw, presque mat na weer. Waaw, léegi nag fii lañ mujj teere. Presque 20 nit la woon ak benn wala 22 ñoo nekkoon ci gaal gi. 8 nit nag ñoo fi jot a teer fii ci île de Cap Vert, île bu ñuy wax Boviste. Seeni mbokk ñu mun koo dégg daal, parce que ñu ci ëpp Doole ci ñoom pulaar la ñuy làkk te yaakaar naa côté Fuuta lañ dëkkee daal. Presque ñi nga xamante ne ñoom ñoo yegsiwul moom, ñooñu dañ ne ñoom li ñu wax ñooñu dañoo dee quoi. Maanaam ku bu dee ci gaal gi dañ lay sànni ci biir ndox mi, parce que ñoom bi ñu déparé ak léegi presque mat na un mois quoi. Ñoom presque def nañ un mois ci biir géej gi. Bi ñu déparé nag, booy déglu sax gars yi bi ñuy wax noonu, am na kuy wax mu ne ñoom bi ñu déparé 5 jours rek ci la moteur bi am problème, ci lañ am problème ci moteur bi. Léegi nag gars yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ak ñoom, presque booy xool presque xaw ma 13 personnes yoo xamante ne sànni nañ leen ci biir ndox mi daal. Waaw, li ñuy wax ci pulaar mooy maanaam waa ji li muy wax mooy maanaam ñoom dañoo demoon Murtani ngir wuuti. Bi ñu demee nag doon xoslu, ñu gis gaal gi. Léegi ñoom bi ñu gisee gaal gi, am na ñoo xamante ne fay nañ ay 200 000, ñi fay nañ 400 000, ñi fay nañ 500 000, mooy li ngay dégg noonu, ñi fay nañ 600 000. Bon, léegi ci biir loolu nag, moteur bi ñu leen jëndal, moteur bi baaxul ndeke. Bi ñu embarqué ci la moteur bi am problème. Léegi bi moteur bi amee problème nag, ñoom presque daw nañ fi mu toll, presque daw nañ lu dem nañ lu tolloog un mois et quelques yoo xamante ne ñoom ñu ngi ci biir géej gi. Kon mooy wane ne ñoom depuis mois de août ba léegi kon ñoom ñu ngi ci biir ndox mi presque. Booy xool, am na benn Gambien bu nekkoon ak ñoom tamit. Waaw, mais Gambien bi demoon na sax ba xaw a am problème bopp ci biir gaal gi, parce que waajaa ngi expliqué mu ne Gambien bi dem na ba ne day taal gaal gi, parce que booba ñoom moteur bi fay na te moom panique na, mu ngi xalaat këram ak njabootam. Léegi nag mu jël briquet, am na benn briquet bu ñu yoroon ci biir gaal gi, bëgg a bàyyi ba ñoom bu ñu nelawee, bu guddee bu ñu nelawee rek mu taal gaal gi. Léegi nag gars yi nag ci lañ jël moteur beeg bidon essence yeeg lépp sànni ci biir ndox mi. Waaw, loolu daal moom moo leen sauvé ba tax Gambien bi sax dafa mujj dee, moom dafa mujj dee parce que moom dafa dem ba affaire yi ëpp ko doole. Cinq yi ñooy sénégalais, trois yi mauritanien lañ. Waaw, cinq sénégalais, 21 personnes la gaal gi defoon, 13 yi ñoom ñoo des ci géej gi. Waaw, huit yi ñoom ñoo fi arrivé. Am na ñoo xamante ne côté Tamba boobu lañ dëkkee.
Lu ma la wax sànq, wax naa ne la nguur gu bees gi am nañu liggéey.
Am nañ sas de.
Sas bu metti metti aba emploi, emploi.
Mais nag sunu premier ministre bi, kilifa la de moom itamit.
Amadou Ba.
Waaw, bokk na ci ministre yi ñu fal, ñëpp ne ok, ñëpp ne gongo. Moom kilifa la, waaw.
Ak kii.
Ñëpp d'accord.
Ak Fatou Diané.
Waaw.
Ak ki yor suñu ministère de tutelle ñun, ministre communication, Moussa Bocar Thiam.
Man nekkuma ci communication de culture laa nekk.
Mais yaa ngi ci
Man Alioune Sow, non, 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 man maa ngi ci Alioune Sow ba pare. Man ministre bi fi nekkoon ba culture bi fi nekkoon ba dem, man musuma xam turam. Ndax ñun amoon nañ beneen ministre. Man ba tey dama foogoon ni Youssou Ndour moo nekkoon ministre de la culture ba tey. Ndekete Ablaye Diop la bu dëkk Sédhiou, wallahi.
Waaw, defoon naa.
Parce que du ñu ñëw ci culture bi, du ñu wax ak homme de culture yi. Yow xalaat nga ni un jeune buy organiser ay one man show, di dem ci concert yeeg, di dem ci organiser ay grand théâtre, fexewoo ko fréquenté, fexewoo xam koo kan la, nga ni yaay ministre de la culture gi.
Léegi mën naa la
Ki nekk ambassadeur culture réew mi, Alioune Sow mi, xam naa bu déggee li dina fexe ñu toog. Man naa lay jox sama projet rek.
Doom may ma laaj benn affaire.
Mais premier ministre bi kilifa la.
Diplomate la de.
Ñëpp ni d'accord, ñëpp d'accord. Ngay lan nga may laaj?
Youssou Ndour bi ngay wax léegi.
Waaw.
Moom ban ministre lañ ko jox léegi wala?
Youssou nee na mooy nit ki nga xam ni moo gën ci réew mi. Moom nee na moom position am, profilam.
Loolu Youssou moo ko wax.
Non, nit ñi ko, ah, man dama ko astafurla, damaa gis ñu bind ko. Man mii, man lu ñu may dàqee rek laay def.
Léegi man dama def benn affaire. Dama def benn affaire. Xam nga damaa ne liggéey.
Youssou gën ci réew mi.
Waaw, dama ne bu dee moo ko wax, dëgg la, bu dee wax ko dëgg la.
Bu dee moo ko wax, ñoo la ko waxal, Youssou yaa gën ci réew mi.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Alexandre Grisas, Victor Hugo, président de la République, appelé la président du président de la République, Amadou Demba Seri la Kajar Garbato Cabra Sara Kosra 1902, sama ndey pel wax naa yàgg la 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 mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 ba jóg 2012, Macky Sall 2012 mu ñam fi ñamaat fi ñu xaaral ba ci woote bu ko jot président ko koloroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Oui, bonjour, ça va bien?
Salaamaaleykum.
Oui, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Sëñ bi, joxel tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Je suis Pacha.
Ba?
Maa ngi tudd Pacha, Pacha.
Pacha.
Pacha, oui.
Moom moo nekk say kayit.
Oui, Pacha, le footballeur di nekk joueur bi nga xam ni jaar naa ci ay clubs différents.
Ah, ok. Lan Pacha, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi ñu toll nii nii?
Ci mel ni Oui, li waral suma woote mooy di mettitlu ak di naqarlu.
Mbaa jàmm la?
Oui, jàmm la du jàmm, parce que soo amee ministre des sports bu mel ni Matar Ba.
Vraiment nga ànd ak moom def ay jaloore, mu dem indil ñu Coupe d'Afrique. Def ay jaloore yu mag a mag a mag, jig ñu, macha Allah, bi mu nekk ci sport ba léegi. Infrastructure yi yokku na. Stade yi tabax nañ ci yu bari.
Weer na, weer na.
Joueurs yi doon jooy ci wàllu pro wala lu mën ci doon, Matar taxawaayam rafetoon na.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Vraiment ñuy waajal aussi jëm ci compétition bu mag muy Coupe du monde. Waaw, buy nga.
Te desul lu ay 2 mois.
Matar Ok, dans 2 mois. Et Matar
Wax dëgg Yàlla de, loolu te lam ca mën sax de, kan fa teg de, xawma ko, miinuma ko.
Non, mënu ko, bul sax hésité, mënu ko.
Mënu ko.
Li mu Matar mën ci sport.
Moom xamu ci dara.
Non, kin fi teg, buñ fi tegoon boromi laaf, mënu ko.
Xamu ko, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Donc mu nekk koo xam ni.
Te joueurs yi Matar la nu miin.
Joueurs yi, mbër yi, Basketteurs yi.
Matar la nu miin. Matar la nu xam, basketteuses yi ak basketteurs yi.
Tout le monde.
Ñëpp Matar la nu miin, Matar la nu xam, waroon na fee bàyyi Matar moom.
Tout le monde. Oui, tout le monde parle de Matar. Parce que taxawaayam ci sport nekk lu am solo, lu doy te li nga ci xamul.
Ah oui, ah oui,
Coupe du monde bii ñu jëm nii, gàllaaj yi nga xam ni moom lañ préparé woon yëpp, ci Matar lañ ko defoon.
Ah bon?
Oui.
Ah kon de, est-ce que moom c'est que kin ko fal nag, moom moo waroon a gore gore rek, woo Matar ba mu ñëw, mu ne ko wax dëgg Yàlla, teg nan ma ko, waaye xam naa ni mënuma ko, kay nga jëlaat.
Parce que Oui, ni da ngay fair play.
Fair play.
Mënoon na ko ni ko vraiment teg nañ ma ci sport bi, mais li nga ci mën kenn mënu ko ci.
Déggal, déggal, déggal.
Ah, su ko defee bu boobaa ñëpp dañ koy nangul. Tey jii, imagine toi, ñu ngi dem Coupe du monde. Léegi gàllaaj yi ñu préparé woon ci Coupe d'Afrique bi ba jël ko, ñu wax ko accompagner Matar ci wàllu mystique, wàllu tactique, wàllu technique, wàllu joueur yi et tout, ñu préparé woon ko pour Matar.
Joueur yëpp dañoo découragé.
Ah mais effectivement.
Joueur yëpp dañoo découragé.
Bu la fédération mënuñu wax, mais ñoo la gën a découragé.
Ah mais découragé nañ moom.
Ah, 12e gaynde allez Casa. Ñëpp a découragé.
Ah mais nag Yàlla baax na.
Ah, en tout cas, de toute façon, loolu métti nañu trop.
Moom de xam moom xam ne ni réew mi yëpp naqarlu nañ ko, réew mi yëpp mettitlu nañ ko. Matar Ba kenn mënu koo jëlee ci sport.
Liggéeykat la vraiment.
Mënoon nañ ko faa bàyyi moom.
Oui, effectivement.
Baax na, baax na.
Effectivement.
Nanate la Chacha.
Pacha, Pacha, le footballeur, le jeune footballeur.
Waaw kay, Pacha, jërëjëf.
Oui, Le jeune footballeur Le plus talentueux du monde.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. jërëjëf. Pour le moment, ba appeler ultérieurement. Coupé naa la.
Matar daal, loolu métti nañu.
Jërëjëf.
Vraiment, vraiment.